Ajjuma mooy feetu jullit ñi. Ci la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama digal ña nekk Madina ñiy taxawee ajjuma, te moom mënagut koo taxawee. Ba muy def gàddaay nag ba yegsi ci Bani Amrin, dal ci kër Kulsoom Ibnu Hadmi, dégg ci wenn xuur wu ñu tuddee Raani Taaw, foofa la njëkk a taxawalee jullig ajjuma. Ña nekkoon ca gannaawam matuñu woon, passé wuñu woon 100. Mooy ajjuma ji yonantu bi njëkk a taxawal. Su ko defee nag léeg-léeg borom xam-xam yi jëmee ci siira ne waaw, te mooy farata boo xam ne xeetu yonantu ba ñoo ko njëkk a def yonantu ba. Buñ la ko laajee mooy julleeg ajjuma. Julleeg ajjuma Asaad ak mbooloo xam ma ña ngi koy julli ci ajjuma ja ca Madina, te yonantu baa nga Màkka mën a gut koo julli. Muy farata joo xam ne xeet waa ko njëkk a jëf yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ko bis bu bëri ngëneel la, ngëneeli ajjuma sax ma nga commencé ca guddi ga, guddeeg alxames ba seddi ajjuma, seddi altine ñoo ëpp leer ci guddi yi. Yonantooy wax ne guddi yërmande Yàlla dana ñëw ba ci asamaan si tiim ñu, ne kuy jéggalu ma jéggal la, kuy ñaan ma may la. Danañ may ñëpp ba mooy ñaar ñu juboo hadi. Yàllaay wax ne bàyyi leen leen bañ juboo, moo xam ñaari wujji lañ, xam jëkkër ak nangam la, ñoo xam suñ juboowut daal yërmande Yàlla du wàcc seen kaw. Kon xam nga ne guddi ga bëri na ngëneel, bëri set tamit ngëneel ga ñëwati nuyu la. Moo tax ca ngëneel bëccëg bëccëg ba yëpp ngëneel la. Ñi digal la nga feetu ko, dem sangu sangum jumaa, sol sa yére yu weex donte màgget na, dox dox bu teey jëm ca jumaa ja, teel a dem. Yonent bi ne boo ñëwee ca waxtu wu njëkk wa, ñi bindal la yoolab ku jaamoo Yàlla gëléem, waxtu ñaareel wa ku jaamoo Yàlla nag, wu ñetteel wa gàtt, wu ñeenteel wa ganaar, wu juróomeel wa mooy buy imaam di xutba nen. Ci la commerçant yi nekk. Ana imaam commencé gul xutba rek ngay dégg. Waaw, damay laaj diggante bii ndax man nga fee am bénéfice ab gëléem, kon tegel sa magasin bi dem. Mënoo fee am bénéfice ab nag, kon tegel sa magasin bi dem. Loolu la lislaam bëgg. Loo mën a nekk bu jotee bàyyi ko. Te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, malaaka yi dañuy taxaw ci porte jumaa yi, ku ñëw ñi bind la, diw doomi diw waxtu sàngam ñu noté ko, diw doomi sàngam, comme ni journal yi ni ñuy def rek, heure boo ñëw ñi lay war a fixé rek ñu ngi ko bind. Waaye nag mu ne bu imaam xasee ñëw ba ne asalaamualeykum, taxaw ca minbar ba, ñi leem kay yañ doon bindee, ku ñëwati duñ la bind. Duñ la bind nag ñaari wax, ñee ne kon doo xam jumaa ndax bindatuñ la, ñee ne ah kay dañ la duñ la bind, waaye da nga xam jumaa, waaye jumaa ju manqué lay doon. Kon teel a dem baax na de. Defee kon jumaa jàngook, soo ñëwee nga tardé benn rakka, imaam sëlmal, fayal benn rakka bi nga sëlmal dem. Soo ñëwee nga tardé jotoo benn rakka, su imaam sëlmalee continuer nga julli ko tusubaar ñeenti rakka, yeelu yëpp doo ca biral dara, ñaar yu njëkkee fatiha ak saar, ñaar yu mujj ya fatiha. Booy dem na nga sangu sangum jumaa, loolu lañ bëgg, ku ko def Yàlla jégal say bàkkaar. Waaye sangum jumaa ma nag doo ca mën a julli jullik jumaa lu dul ñaar. Boo bëggee julli jullik jumaa ci sa sangum jumaa mii, ba nga demee ba da ngay yéene njàpp farata, ndax sangum jumaa sunna la. Ñenn ci fuqaaw yi sax dañ ko def manduub, te loola attanut farata ji. Kon ba ngay jàpp njàpp loola da nga cay yéene xale julli jumaa ji, boo ko ca yéene du ko attan. Muy benn. Ñaareel bi tamit ba ngay jàpp amul daggale, bu ko da nga koy jokkale rek ba nga masaay bopp koro koro nopp, raxasal sa tànk yi ndeyjoor ak càmmooy, door a wàccee nag sa wàllu ndeyjoor ak wàllu càmmooy. Waaye bu ko daggee ba pare da nga ko war a jokkale. Kon lii tax mu wér jokkale ga ak yéene ki julli jumaa gi. La dem tamit naafila ñaari rakkaa wala loo man balaa imaam a ñëw. Ci mazhabu Malik nag bu imaam ba taxaw ca minbar ba, kum fekkutoon ngay julli bul mottali, loolu la Malik gëm, toogal bul naafila. Boo demee ci Abu Hanifa, imaamu Shafii, Ahmad ibnu Hanbal, bu imaam di xutba nga dugg wala mu fekkoon nga toog tamit mën ngaa julli ñaari rakkaa te oyofal ko. Ñoom ñëpp ñu ngi tegtaloo xadisu salik bi, waaye kenn ku ne ni nga ko déggee ak sa morom du benn. Yonentoo toog di xutba, salik ñëw bëgg a toog, yonento bi ne ko jugal nga julli ñaari rakkaa ta nga oyofal ko. Loolu téere sunna yëpp andi nañ ko. Moo tax ñoom ñu ne kon yonento bi digle na ko, jeex na. Kon koy bu imaam di rakkaa mais na nga ko oyofal. Boo demee Ibnul Arabi, borom xam-xam bu mag la ci mazhabu Malik, mu ne salik mooma li tax yonentu bi ne ko jugal nga julli ñaari rakkaa te oyofal ko ñaar la. Ban ak ban? Mu ne yalwaankat la woon, moom moo topp histoire am ba xam mooy kan. Ne yalwaankat la woon, ñu bëri dañ daan dàkk ci moom sarax, te bu ñëwoon toog rek ñu bëree bëri dàkkoon ci moom sarax dañ yóbbuwaat sarax ba. Yonentu bi ne ko jugal ndax gaa yi gis la. Ñaareel bi da ko doon yar, mag mu toll ni yonentu bi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, bu ñëwee rek dafa war a sóobu ci liggéey bi.
Nga nekk ci àll bi ba mu ñëw ngay door di ñëw, mu ne ko jugal ba ñëpp xam ne am na. Booy dem nga yóbbu xale sarax yi. Ba ni mu génn àdduna doo déggatu mu ne ko salik jugal julli. Ña gën a teel a ñëw lay doon. Jotaay kilifa yi sax waroo toog ci ba kilifa gi ñëw. Xalifa bi moo jiite mbir mi, nga toog ci àll bi ba xalifa bi ñëw ngay ñëw di toog. Yar mayewut loola. Président moo jiite jotaay bi, nga toog ba mu ñëw toog ngay door di ñëw, yar mayewut ko. Loolu dal na Anas, mos naa tardé benn julli jumaa, ñëw di julli si ci yoon nit ne ba muy ñëw fekk mbooloo ma julli bay ñibbi, waaye moom ba muy séen kenn rek la gaaw dugg ci benn kër làqatu ba gaa yi tasaaroo mu door a génn. Noonu la leen yonent bi yaree woon. Waaye léegi na ngay def lu mat taxaw ñëpp gis la. Kon loolu la Ibnu Arabi wax, faqih la bu mag ci mazhabu Malik. Waaye ala kulli haal bu imaam di xutba nga gis kuy taxaw di julli, bu ko weddi. Imaamu Saafi nangu na ko, imaam Ahmad nangu na ko, Abu Hanifa nangu na ko. Boo gisee ku julli wut bu ko weddi, imaamu Malik d'accordut ci. Kon gis-gis yi rek moo ci nekk. L'islam dafa yaatu. Maam Alaaji Amad Dem nee na l'islam dafa yaatu, boo bëggee noppalu bul weddi kenn. Laa tunkir ala ahad fa inna sharia waasiatun. Mu ne sharia dafa yaatu, boo bëggee noppalu bul weddi kenn.